Asalaamaaleykum yaay bu ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo maa ngi lay fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Umu Congaan laa tudd. Waaw.
D'accord. Soxna si, ñu ñëw fii nag fekk leen ngeen am naqar, ñaari naqar, muy benn ndaw boo xam ne nag ñàkk ngeen ko ci anam bu doy waar. Tey ji tamit ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jeune koñ bi, am ñenn ñoo xam ne dañ leen teg loxo. Ndax mën nga ñëw laat ci mbir mi, naka la demee ak yow na nga ko yëgee?
Ñun ci niñ ko yëgee daf ñoo metti, ndax xale bi ñuy ñàkk nii rek suñu doom la, di doomu Gunaas, di xale bu baax, xale bu yaru, am yitte. Ñun suñuy doom fii xamuñu tux, xamuñu naan, xamuñu sàcc, seen doole la ñu xam. Ñi ñu téye nii seen doole la ñu xam. Moo tax boo gisee lii metti ñu depuis démb si guddi ba léegi te nelawuñu, lekkuñu, li def ñoo metti. Mënuñoo nekk ñaari nakar nag, ñàkk suñu doom, ñu tëj suñuy doom, loolu mënul am. Ñoom bu ñu ne waa Roi bu dee dañoo tëj foofu ay verre, tëjuñu fa dara. Ku metti la nag nga def ku sa bu sa xol jógee nga def loo warut a def. Ñoom ay pono la ñu taal, tojuñu fa dara, yàquñu fa dara. Seen xol a jóg, ndax boo indee sa malade mu ngi nekk diggante dund ak dee, di leen naan jàppale leen ma, ngeen naan ñun dañoo grève, fuñ ko teg? Yow Roi bu dem boo fa indee malade ba lu njëkk balaa ñu koy xool dañ la naan demal takki nga dem jëli ticket. Barki démb rek sama doom dafa damm, waaye balaa ma koy faj dañ ma ne naa dem indi ticket 10 000 francs. Ticket bi 10 000 francs laa fay.
Loolu la ñuy jaay ticket, waaw.
Loolu lañ ma wax. Loolu laa fay ñu soog koo tabax. Yow noo indee sa malade mu sonn ba pare ñu lay laaj xaalis wala ñu naan la dañoo grève. Hôpital lu ñu ko defee? Dañ ko defee pour boo indee malade ñu sauvé ko. Idi mënoon na am buñ ko sauvé mu jóg, waaye ku jeexal tamit kenn mënul si dara. Waaye ñun ñu ngi ñaan rek suñu doom yi ñuy jàpp ñu bàyyi leen. Suñu la bàyyiwul ñun góor ñeeg jigéen ñee mag ñeeg ndaw ñi, ñun ñëpp loolu jaral nañu. Suñu bakkan yi teg nañ ko ci. Ñun démb ci guddi ba léegi ñu ngi nii nelawuñu. Nañu bàyyi suñuy doom, ñu jàppale ñu, ñu gëstuwaat ñu ñun tamit si hôpital yi dañoo sonn. Hôpital saa yoo fa demee da ngay sonn. Loolu rek laa amoon li ma ciy sànni.
Yaa booy, tey jii ñu gis ne hôpital buñ ko daan wax wala médecin sax, tey boo defee formation ba pare da ngay taxaw ci kanamu ñëpp nga waat ne man sama objectif mooy sauver ay vie. Mais ñu gis ne Sénégal tey jii ñoom xaalis la ñu gën a favoriser que à sauver ay vie.
Ñoom de xaalis la ñu gën a fonk, ndax tey boo ñëwee hôpital ngay bëgg a dee, boo indul xaalis duñu la laal.
Luy waral loolu? Est-ce que foogoon ne tamit état bi ñoom ñoo war a jóg ci loolu?
Ah, état bi moo si war a jóg. État bi moo si war a jóg, ñu jàppale ñi nga xam ne ay néew yu doole lañu. Ndax tey boo indee sa malade amoo loo ko looy daggee ticket 10 000 wala looy daggee ticket 15 000, sa malade fu mu jëm du day dee. Loolu dañ cee war a jóg nag.
D'accord. Ñaata ndaw lañ fi jàpp ci biir?
Ah, bari nañu. Suñu xale yëpp a ngi ci biir.
Ñoom ñu ngi ci biir.
Ñu suñu xale yëpp a ngi ci biir.
D'accord. Autorité yi maa ngi dégg ñoom ñëw nañu fi, bu ñu ñëwee lan lañ leen wax, ndax ñoom dinañ jàppale xale yi pour ñu génn?
Loolu la ñu wax depuis démb si guddi ba léegi, dañ leen dinañ leen bàyyi guddi ba léegi ba heure bii ba léegi kenn bàyyiwul léegi boo kañ.
D'accord. Mais instant bu ñu leen bàyyiwoon, est-ce que yéen da ngeen nar a jël avocat wala yéen da ngeen nar a andi beneen moyen pour mën a?
Ñun bu ñu bàyyi xale yi fii nañu teg fi ay keesu néew rek, ku dee rek ñu yóbbu.
Lu waral loolu? Da ngeen di manifester waat fii?
Waaw, bu soobee Yàlla loolu la ñu nar a de.
D'accord. Ak ki nga xam ne nag moom mooy Idrissa mu ñàkk bakkanam, ana yan témoignage nga ñu mën a jox ci moom?
Xale bu baax la, xale bu yaru, am dignité, jullite. Idi doo gis si moom mukk kàddu bu ñaaw. Loo ko wax rek day naan amul problème. Xale bu baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ya fi mu jëm Yàlla na ko gënal fii.
Mu jotoon am soxna?
Am na soxna, am na benn doom.
Am na benn doom. Tey ji en tant que yaay, ki nga xam ne nag moom mooy soxnaam ñàkk borom këram ci anam boo xam ne anam bu doy waar, ana nga koy conseillé pour mu gën a dëgëral taxawaayam?
Na gën a muñ rek. Jaam moom mënul xëccoog Yàlla, ndax ñu ñëpp kenn xamul kañ la. Doomu aadama moom boo yeewoo xamoo fooy yendu, boo yendu xamoo fooy fanaan. Idi kenn yaakaar woon démb dina fanaani àllaaxira, ndax ku yendu si àdduna di def say soxla. Moo tax doomu aadama moom si ndogal Yàlla rek ngay dem. Yàlla bu soxlaa rek jaam ñàkk. Ñu ngi koy ñaanee Yàlla fu mu jëm Yàlla na ko gënal fii.
Allahumma amiin. Merci beaucoup yaa booy. Asalaamaaleykum yaa booy, ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Ami Dramé laa tudd.
Yaa booy, gannaaw bañ leen jaale li nga xam ne nag moom mooy seen décès, ñu leen di masawu tamit ci xale yi nga xam ne nag jot nañ leen teg loxo. Yaa booy, ndax mën nga ñëwalaat naka nga yëgee génn ak àdduna ki nga xam ne nag moom mooy Idi ak xale yi nga xam ne nag jàpp nañ leen?
Dëgg la, man génn àddina Idi bi yéex naa ko yëg, ndax man moom ginaar laa, damay teel a tëdd. Suñu waa koñ bi yëg nañ ko lu yàgg. Man après man ay 1 heure du matin laa ko yëg. Ma yaakaar ne affaire yi jeex na, ndekete suñuy doom tamit ñu ngi leen jàpp ci police bi. Depuis démb ba tey def nañ négociation yu nekk, ñu ne ñoom duñ leen bàyyi.
Roi Baudouin nag ñun ñoom la ñu teg toor bi. Soo gisee ñu woo leen fii, ñun cas bi yëpp Roi Baudouin la, ndaxte Idy ba muy daanu di def malaise boobu mi ngi dudd. Ñoom waa Roi Baudouin buñ ko defaloon premier soin yi, Yàlla nag moo yor dee, mais xëy na kon moom du dee, wala buy dee tamit ñun suñu xol dina sedd ndax defal nañ ko li ñu war a defal ba pare, mais dañ ko seetaan ba mu war a dee. Dominique fu mu mën a jaree Idy, Roi Baudouin hôpital bu mag la, à part Guédiawaye, à part Dalal Jàmm, fii nii moom moo ci topp. Kon nag ñun bu ñu amee lu ñu naqari, suñuy malade di feebar, ñun ñuy dem ñu ñuy résister, ñun lépp toor bi ñoom lañ koy teg. Ba pare suñuy doom am lu leen naqari, ñu dem di taal ay pono, tojuñu defuñu dara, pono la ñu taal, ñu ñëw jàpp leen. Depuis démb ba tey ñu ngi nii, suñu néew mi ngi nee suulaguñ ko, ndax mënoo suul say doom nekk ci biir kaso bi. Ñuy ñaan na ku ñu mën a dimbali rek ci Roi Baudouin surtout, ñun nañ ci dimbali, ndax ñun waa population Guédiawaye ñun nekk ñu ci jàmm. Ku feebar doo faju, soo amul xaalis doo faju, te loolu c'est pas normal.
D'accord. Depuis booba tey tamit ñuy dégg Roi Baudouin ak li nga xam ne mooy Dalal Jàmm, chaque jour ñi nga xam ne ñooy population yi ñoom dañuy daal di kaas ndax métit bi nga xam ne nag am nañ ko. Tey da nga yóbbu sa malade ci ñoom, li nga xam ne nag wax nañ ko dañu koy négliger ba ki nga xam ne mooy sa malade moom mu ñàkk bakkanam.
Loolu am na ndax négligence moo tax Idy dee démb. Bu fekkoon nekkul négligence Idy du dee, ndax Idy ba muy dugg ci biir hôpital bi ñu ko fekkee nee nañ mi ngi naan dimbali leen ma, ku sonn mooy wut ku ko dimbali, buñ ko dimbali woon rek kon Idy du dem. Ñun Roi Baudouin sonal nañ ñu, booy accoucher ba dem fa sax soo moytuwul da ngay dee, soo moytuwul da ngay dee, dee ci loxo Yàlla nekk, mais ñoom dee bi yëpp ñoom ñoo koy kii, ñoo koy sabab. Ñoom nañ ñu dimbali, ki fi nekk bu mënul liggéey nañ ko wàccee teg keneen. Ñun waa population Guédiawaye sonn nañu, sonn nañu, amuñu fu ñu daw jëm, fu ñu daw jëm ñooñu war a dimbali, ñu ngi nii jàpp suñuy doom, te loolu du yoon, te suñuy doom defuñu waxuñu. Ku am naqar di nga jug, ku am naqar di nga jug manifester wane lu la naqari. Ñu ngi nee war a denc, mënuñoo denc ndax suñuy doom ñu ngi fi tëdd.
D'accord. Tey jii ñi nga xam ne ñooy autorités yi, tey ana lan nga leen di wax pour ñoom ñu mën a jël seen responsabilité ci hôpital yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nga xam ne mooy Guédiawaye?
Ñun autorités yi di leen wax rek nañ ñu dimbali, ndax ñun amuñu lu dul suñu maire. Suñu maire nag mi ngi fi dem ba tey, def na li ko war, xëy na dafa yombul rek ndax kayit yi nee nañ dañ ko tàpp ba pare. Suñu maire mi ngi fi, kii ni préfet tamit ñëw na, am nañ fi tamit benn Cheikh Aziz, mooy taalibe Baye, mooy seen seex, ñoom tamit def nañ ci seen devoir. Mais ba tey ñu ngi nii taxaw depuis fajar ba tey ñun ñu ngi taxaw, amuñu benn résultat boo xam ne rek ñun war nañ koo teg ci suñu loxo ne xale yi dinañ leen bàyyi balaa 2 heures, te rob bi 2 heures lañ ko war a def.
Te am nañ ci information ñenn ñi nga xam ne nag ñu ngi ne dossier dañ ko chargé, est-ce que loolu noonu dëgg la?
Ah, ñun loolu lañ ñu wax, ñun loolu la ñu wax, mais ñun gëmaguñ ko ba tey ndax ñu ngi taxaw, ñu ngi taxaw, loolu daal la ñu wax, mais ñun ñu ngi taxaw.
Mais am ngeen yaakaar ne xale yi dinañ génn avant 2 heures?
Ah, ñun de buñ génnul dañuy yëngal, ay wuñu de, bu ñu génnul ñun ñëpp nañ ñu tëj. Ci suba ba tey loolu laay wax, te dama ciy insister waat, nañu bàyyi suñuy doom ñu dem robi seen néew, lu ko moy ñu ay yeneen néew dañuy tëdd, bañuñu ci dara nag.
Mais am na kenn ku ma wax sànq que ne dañ leen ne ngeen dem rob li nga xam ne mooy seen néew, ñoom danañ bàyyi xale yi, est-ce que loolu noonu tamit am?
Ñun xale yi mënuñoo robi, mënuñoo robi te ñi fi nekk génnuñu, te ñi fi nekk ñoom ak Idy ñooy yendu di fanaan, mënuñoo robi Idy te ñoom duñu génn, loolu mënul nekk.
Tey ana yan témoignage nga ñuy jox ci Idy?
Idy non, Idy su may wax si moom damay bañ a jooy. Idy baax, yaru, gën, buy wax ak yow du la xool. Idy buy wax ak yow du la xool. Xëy na nag am na ñu mu seq ak nit ñi, mais man li ma seq ak moom, sama néeg barki démb damay changé samay matériel, samay télé, samay ventilo, lépp moom ma ko changé. Baax na, yaru na, bëgg na nit, jox na ñëpp respect nag. Gunaas ba gunaas daj, kenn mënul taxaw ne Idy lim ma wax, non non, amul. Nit ku baax, am na sutura. Bañ ko mayee suñu doom muy sëy ak moom ba tey, suñu doom musuñoo ñëw kalaame, musul ñëw ne Idy wax na lii wala def na lii. Idy nit ku baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu jógee nii gënal ko fi mu jógee, te am nañ ci moom yaakaar nag, ndax ba muy dem moom pareel na boppam, alxuraan la tari ba keroog muy génn àddina. Ñu ngi koy ñaanal lépp rek lu mu def fii rek lu bon, Yàlla na ko Yàlla saafaral foofu. Ñu ngi koy ñaan, instant bi suñu xol moo fees, mënuñu wax, wallahi azim. Merci beaucoup.